بالواجب.
Billahi min alsheytaan irrajim. La hawla wala quwata illa billahi alali alazim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki fondation Maam Alxaaji Rawxaan Ngom radiallahu taala anhu, seen bokkum tale bi, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara, moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal ci coono yi, di masaw ñëpp coono yi, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ñaan. Tabarakallahu, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla dooli jàmm, nawet bi yàlla na Yàlla def ko muy nawetu barke ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla indil ñu ndoxum jàmm. Barakallahu. Xam naa rek di fàttaliwaat suñu bopp, incha Allah, suñu bés ba la ñu war a amal ca Paal, muy katmiya bi ñu war àndandoo ak waa collectif international de talibé Cheikh officiel. Ñu war ko amal ca Paal le 9 août, incha rabbuna, le 9 août, muy journée boo xam dañ koy yendoo, war fa waxtaane xam-xam, war fa waxtaane comme niñ leen ko wax taxawaayu muxaddam, ban rôle la war a jouer, moom mooy kan, nan la war a mel. War ci waxtaan incha rabbuna ci suñu njiital suñu mag Mouhamadul Bachir. Buñ demee ba ngoon jot, añi ba pare, del siwaat suñu seex Tafsir Abdourahman Gaye, moom tamit war fa def tàkkusaanu Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ngi ci invité ñëpp nag, fa tabarakallahu, le 9 août la ma ngay amee ca Paal. Mu mel ni dañu fas yéene del si ci suñu bindu Samaru Daani, muy risala. Tey jii mu tombeek àjjuma di le 1er août, macha Allah, atum 2025. Suñu darsu tey mu war a nekk suñu darsu 76, muy 76e dars ci suñu téere bu am solo bii di As-Samaru Daani. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoo ciy jàpp ba muy tas, ba jullit yi di ko mën a jariñoo, macha Allah. Xam ngeen ni keroog ñoo ngi woon ci salaatul xawf, ba def naa ñi yéen ñor Samaru Daani bi niroo leeg ñun bi ñu ngi taxawoon ci page 243, ci lañ taxawoon ci biir page boobu. Xam ngeen ni waxoon nañ leen salaatul xawf nan lañ koy defee. Bu fekkente ni ragal ga tar na te ñu dox distance boo xamante ni mu nees na ca wàññi julli, xam ngeen ni bu boobaa imaam ñaari rakka lay julli, niñ leen ko waxe woon, faltaqum taifatum maak, ñenn ñi dañuy daal di taxaw àndandoo ak imaam, ñeneen ñi ca des taxaw fële jàkkaarloog noon yi, imaam julli benn rakka, fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina, daal di jóg taxaw, des fa taxaw xaar ñoom ñu mottali seen benn rakka, daal di taayi sëlmal, dem jël ngànnaay ya ñee yoroon wala lu ñu yoroon, jàkkaarloog noon yi. Ñii ñëw, imaam mottali rakka bi mu taxaw jàng, daal di rukon, ñoom tamit ñu àndandoo ak moom rukon, imaam daal di sëgg taaya, daal di sëlmal, fa tabarakallahu, ñoom ñu jóg mottali seen benn rakka. Loolu ndagam fa tabarakallahu julli gu ñuy wàññi la, nga xamante ne lu dañuy tukki tukki boo xamante ne mat na ko, niki tisbaar, niki tàkkusaan, niki geewe, yooyu dañ koy wàññi. Xam ngeen ni bu fekkente ni timis la nag, imaam bu ñu kiyee rek ñoom dañuy daal di wëlbatiku. Moo tax mu ni wa yusallimu, boo ko def sama yàq doon rakaat allati, ñu daal di fay rakaama faatatum, faat na leen, wa yusarrifuuna wa yansarifuuna, ñu daal di wëlbatiku. Hakada niki ni yaf allah def fi salaatil faraidi, julli farata yëpp, ilal maghrib, loolu timis foofu lañ taxawoon. Xam ngeen ni timis moom Yàlla dafa dogal ñetti raka la. Kon nu muy def moom imaam day jiite benn kuréel bi ñaari rakka muy timis. Bu ko defee bu jógee taxaw di jàng, beneen kuréel bi ñëw topp ci moom, fa tabarakallahu, daal di ñëw am ak imam benn rakka, toog taaya, imam sëlmal, ñoom ñu jóg mottali seen ñaari rakka, parce que julli ñett la, daal di taaya, daal di sëlmal. Waaye bu fekkente ni Yàlla dogal na, fa tabarakallahu, mbooloo ma dañu ñëw, ñu mujj ñi, ñoom noonu la ñuy def, daal di mottali seen julli. Ñee mu am ak ñoom ñaari rakka, ñi mu am ak ñoom benn rakka. Kon noonu la imam di def. Fa innahu nag comme yi sàlla daf koy julli bi taaxatil ma bi taifatil ula, kuréel gi jëkk mu ñëw mu julli ak ñoom, comme ni ma la ko waxee, rakkaatay ñaari rakka. Wa fi haani kuréelu ñaareel gi mu ñëw julli ak ñoom rakkaatun ab rakka. Bu ko defee julli ko daal di jeex, kenn ku ci nekk daal di dem. Mbokk yi, julli foor na. Da ngay xool rek sallallahu alayhi wa sallam, moom jaaseem ji muy ŋàbb di ko yor pour julli taxaw, nit ñi di weetal Yàlla. Xanaa kay kon bu demee ba téye jaase ji nekk ci xare bi, kon mën nañ ni ko comme yow da ngay xare pour nit ñi julli, kon xareel ak ñoom ba ñu sonn, Bu ko defee fa tabarakallahu ñu nangu julli. Waaye déedéet, Yàlla da ko naan lu xare bi metti metti metti, lu mu tar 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 tar, yow bu julli jotee àndal ak saxaaba yi ngeen jullee ko nii. Julli for na de. Waaw, ñu gis koo xam bu si bureau rek du julli. Waaw, lijjanti ja ay kayit ñëw ni parce que tey journée bu amuloo jot da nga doon lijjanti ndeysaan. Kii day ne ci marché bi di jaay, ambulant lay def, moo xam lu muy def, day bàyyi ba ngoon mu soog a en gros lépp joxaat ko Yàlla. Kii day ne ci toolam di bay, bu julli jotee mu ne ah naa far bàyyi ba yeggale lii rek fa tabaarakallaahu. Maçon bi ci safo bi moom it noonu lay def, bu tabaxee ba yàgg mu dégg ñu nodd mu ne ah xaar ma yeggale lii rek, bala mu koy yeggale ngoon jot, amaana bu sangoo këram lay jullee ji, wala sax yenn saa yi sax tabarkàlla. Bu ko defee kon ñu bàyyi ci xel bokki jullit yi, xam ngeen ni julli foor na lool, ndax bu fekkonte ni nit war na koo mën a bàyyee fenn rek, bu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndandoo ak ay saxaaba yi di xeex ngir Yàlla, xeex yu metti yu tar yooyu, jaasi yi daw balu fitt yi fu nekk mu jaar fa, waaye ñu ni ko bu julli jotee yow lu mën a xew na nga julli ak ñi nga àndal, ngeen def ñaari kuréel, bii di julli kii garde leen, bii di julli kii garde leen. Loolu bu fekkente ni nag affaire yi mettiwul ba metti ba metti ba metti lañ koy def. Waaye wa incha allah bu fekkente dafa julli nag ñoom fii bihim ci ñoom fil xadari ci teew li siddatil xawfi, te boobu sécurité amul te ñu ngi seeni kër, bu boobaa ñenn ñi di garder village bi, ñenn ñi di garder dëkk bi, ñenn ñi di garder kuréel gi, te fekk na ñoom wàññiwuñu, defuñu dara parce que fi ñu nekk wala ñu cee wàññi. Bu boobaa kon noonu lay def, salla dafay julli fi zuhri ci tisbaar, wala asri ak takkusaan, wala isha ak geew yi nga xamante ni julli yëpp julli ñeent ñeent la, bi kulli taifatin rakaatayn. Imaam day julli ak ñaari rakka ñële tabarakallahu, ñu taay ñoom bu ñu sëlmalee imaam jóg taxaw xaar ñi ñëw kàbbar ci gannaawam, ñoom tamit macha allahu imaam bu sëggee ñu siggi ba kenn ku ci nekk mu am ak yow ñaari rakka. Boobu moom amul fayaat parce que kuréel gu nekk Yàlla dafa dogal imaam dafay àndandoo ak yow ñaari rakka. Moo tax wali kulli salaatin nag bu ñu fàtte julli gu nekk nag lu mu tar tar tar, lu xeex bi metti metti metti, bu julli jotee dañuy nodd. Waaw, xam nga loolu bokk na ci li nga xamante ne daan na tiital noon yi, balu fitt yi daw, xeec yi ñuy sànni, nga gis nit ku ñu jàmm dee, tàkk waxtu jot nga gis ku mel ni Bilaal wala kenn daal taxaw fële da allahu akbar allahu akbar. Waaw ndeysaan, ñu daal di séddalikoo ñaar, ñi tàmbali di leen garder, ñi tàmbali di julli. Yéefar yi ci seen bopp loolu daf leen doon travail, parce que ñi xam ngeen ni li leen seen diini ji jaral ba fitt yi naaw, ku nekk di rawale sa bakkan, ñoom ñu fas yéene di sëgg di siggi ak rukon nga xamante ni nit mënoon na leen faa fekk gaañ leen, waaye ñoom seen yoon nekku ci, ndax ku ca gaañu am tuyaaba, ku ca dundit am tuyaaba, ku ca dee fa tabaarakallaahu daal dem àjjana. Moo tax jaraloon na lu nekk. Kon bu fekkentee noonu la, dafay jullee kuréel yooyu benn bu ci nekk mu def ak ñoom ñaari rakka. Ba tey wa isastad bu demee ba tar nag li ma doon wax alxawf ragal ge dalika ci loolu, mu dem ba metti ba metti ba nga xamante ne xeex bi jaxasoo na, ñañu doon gardeek ñëpp ñi dal nañ seen kaw ñi daw. Bu julli jotee hey, Yàlla nee na bu leen bàyyi de, waaye sallaw nañu julli wax daanan kenn kenn na kenn ku ci nekk ber sa julli mu def ko bi qadri taaxati yi, kem nim ko mane noonu la koy defee, kem nim ko mane noonu lay jullee. Da ngay gis ñoo xamante ni musaatan ña ngay way dox di waaxu jëm ca xare ba, waaye du tere na ngay junj rek su jooti rukkon yi di tari di ko tolloolem sam xel, donte le yaa ngi seen fitt yi di ñëw jullil, parce que julli gi moom leneen la, julli foor na. Aw rukbaanan wala ñu war, ña ngi ca kaw fas ya, mu ngi ca kaw char de combat ba, mu ngi ca kaw oto ba, moo xam lan la yéeg macha allah moom nit ki bi nga xamante ni guerre bi ma ngi tar, waaye bu julli jotee àndal ak loolu di julli. Dégg nga machina boo leen gisee ñoo ngay daw, ñoo ngay waaxu waaxu mu tàng, aw saa'ina wala ñuy daw, bu mu ci mën a doon rek bu julli jotee taxawal nga julli. Mooy nga mustaqbilil qiblati ñu jublu penku, ñoo xam bi ñuy julli jublu nañu penku, wa xayru mustaqbilha moo xam jubluwuñu penku. Waaye daal ala kulli xaal bu ci mën a xew lu mën a xew, julli gi moom bu xasee jot te noon yi bal yi tàkk, amuloo droit bañ a julli. Waaye tamit nag boo dee julli tamit nag côté boo jublu baax na. Xam ngeen ni lii day bokk yi mooy julli ragal. Xool leen rek Alxuraan na ko tudd, lu mu metti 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 julli leen.
Waaye am na koo xamante ni yow boo sonnee doo julli, boo reeree ba suur sax ni xaar ma noppalu tuuti, daal fay jaaree nelaw, kenn xamul lu mu doon. Saxaaba yi de daan nañu xeex sëgg balu fett yi romb la fiw, mu wóor la fu mu la laal nga gaañu, waaye duñ ko sax santiral seen bopp. Ñoom li ñuy def rek mooy def santaane Yàlla ba pare, lu leen ci fekk nag ñu xam ne lii Yàllaa leen ko sant, waaye tamit nag moo dogal lii fekk leen ci. Bu ko defee kon bokk jullit yi ñu bokk bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax moom julli moomu, ñu gën ko fonkaat, nekkaat ci bu baax a baax a baax. Ki nekkoon ci darsi bi mooy seen bokk seen xarit Abdul Qadir Ngom, sëriñ daara, nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawxaan Ngom radiallahu taala anhu, gën a xam daara ji ci Nuurul Huda. Ba beneen àjjuma incha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله رب الواهب في علم.